Combat Reug Reug ak Sa Thiès lu jaadu la, lu normal la, parce que instant nii Sa Thiès tànn yi ñu koy tànnal adversaire moo yomb. Waaw, Boy Niang lañ ne mooy moroomam te Boy Niang da koo daan. Kan la fi daan koo xam ne ni tey war na mën a bañ Reug Reug? Guy gi daan na Ama Baldé, Ama Baldé musu ko war. Kon normalement Reug Reug bu daanee guy gi war na bëreeg Sa Thiès. Bu bëriwul ak moom, mais ñu wutal ko beneen yoon mu dem. Sa Thiès li mu bëgg a jàppee làmb ji mooy yomb, di ñu koy tànnal ay adversaire, loolu mënul ne. Waaw, wallahi kenn daw ko, kenn daw ko. Sa Thiès Garga Mbossé lu yàgg la woon, comprendre nga? Sa Thiès Garga Mbossé lu waroon a am lu yàgg la woon. Pourtant moo ne Sa Thiès dañ ko tàllal loxo de, moom dañ ko yëkkati ba mu yegg fii. Bi ko Tonnerre di jël, bi ko Tonnerre di jël, Tonnerre ko ëpp ay victoire fuuf te da koo jël, mais xaalis moo leen boole. Dëgg la wala dëgg? Léegi Sa Thiès Reug Reug loolu combat la, combat bu war a am la quoi, comprendre nga? Loolu c'est forcé. Léegi instant nii Sa Thiès bu bëreewul ak Reug Reug kan lay bëreel? Ñu koy jox ay Sa Thiès kan la fi daan? Man gisuma ko quoi, billaay gisuma ko mu fi daan. Benn moroomam la fi dajanteel ñu naan tey mook Boy Niang dina ko rey, du ko rey. Boy Niang da koo duma daan ko, comprendre nga? Da koo duma daan ko. Mais mook Reug Reug moom combat la, tolloo nañ. Yaa ngi dégg, gabari bi tolloo nañ, comprendre nga? Te wax dëgg fa yàlla, bu daanee Reug Reug mën na bëre ku ne ci làmb. Non, Reug Reug xeebu ko, da leen di teg plan. Maanaam mbër bu jugee ci victoire day am position bu muy taxawee. Mën na laaj Lac de Guiers te fekk na soxlawul Lac de Guiers, Sa Thiès la soxla. Yee, loolu laa gis quoi, sama analyse. Maa ngi lay béggee.
Jàmbaare yi jàmbaar, Senewood TV jàmbaar, ku saay di jàmbaar doo daw xare.